Kaddu gi ci des mooy kaddu Serigne Khadim Ndiaye mi nga xam ne mooy directeur école bi ji Taysirul Asir bu imam Aboubacry Ndiaye. Kon moom la ñuy jox kaddu gi, su ko defee ñu séddale diplôme yi nga xam ne ñi mokkal alquran war nañ leen ko jox. Ñaar yooyu moo des ci, bu ko defee ñu xaar xéewal yi nga xam ne mu war a ñëwaat, nga xam ne day ñeel njaayeen yi. Bisimilah, sëñ Khadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Man may taxaw nag maay géwalu Oustaz Khadim Ndiaye mii. Bëgg boppam moo tax lu muy def damay woo ba ma ñëw, mun ma damay def lii ak laa. Way juróom moo ma booleeg moom. Matar Seck Mboora mooy sama nijaay, daan ñëw ci papaam, papaam teg ma ci loxo Xaadim. Booba ba léegi Xaadim jàpp ma, lu muy def dina ma ko wax. Xaadim nag ku ko xamul, mi ngi dëkk dëkk bi naan Tayba, département Kébémer, diggante Njawañ ak Daara ak Jokkulu Njaay. Ay maamam alxuraan rek lañ xam, macha Allah. Ma ko jënd mbéjee biraanu taw Alima Njaay, maa ngi ko yemale foofu.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xam naa danoo siif parole bi, waaye dafa munta ñàkk, ndax dafa am lu ko waral. Xaadim dafa xewle xew-xewu alxuraan bi nga xam ne xew-xew gënu koo màgg, wootee ko fi nga xam ne fi la dëkk, woo fa mu cosaanoo, mbokk ya fa baayam cosaanoo, mu woo leen ñu ñëw. Kon jaadu na kenn ci mbokki baayam ya bokk ak ñoom fa ñu cosaanoo taxaw ci bisu Xaadim bi, wax ci jaar-jaari maami Xaadim. Jaar-jaari Xaadim duñu ci wax, ndax jaar-jaari Xaadim fi mu juddoo, yaroo fi, jànge fi, ñi mu jàng njool wax nañ ko, ñi ko jàngal wax nañ ko, ñi ko yar wax nañ ko. Waaye fi may waxe rek mooy Xaadim dafa am tànk yu baayam topp ak tànk ka mu doon topp nag moo ma tax di wax. Ki mu doon topp tànkam baayam, ki mu doon topp tànkam mooy maami Xaadim, ñu di ko wax Mouhamadou Bamba Ndiaye, mu cosaanoo dëkk bu ñuy wax Tayba. Jàng soxal ko, jàng boobu ko soxaloon nag Yàlla nangul ko ko, muy barkeel ba agsi ci Xaadim mii. Ndax maam Bamba dafa cosaanoo ci góor gu ñuy wax Njugo Njaay. Njugo Njaay yaakaar naa ni tund wi xam nañ ko, ndax jaar na tasineer gii, amoon fi kër ba Seex Ibra Faal ganesi na ko fii ci tasineer. Kon bàyyi Xaadim di sama nijaay, man mii di may sama yaay di bàjjanam, dafa topp tànke maamam Njugo Faajóob ba Yàlla dogal mu des Gànjool. Li tax ma wax sax dafa am ku ma coq, ndax dañuy wax ni waa Gànjool am nañu sens, ndax daara ju toll nii ñu samp ko fi. Ma leen di xamal ne sens gi sax am na lu leen ci wump, ndax Xaadim ndeyam moo dëkk fii, waaye baayam nag ma nga dëkk dëkk bu ñuy wax Tayba, xaw a sore lool. Kon bu dëkkee baayam bu dëkkee foofee de dox du topp xam-xam ba egsi fii, Yàlla dogal mu jël fi soxna am fi Xaadim, kon sens waa ga mu mbaay Gànjool la. Kon ki ne waa Gànjool dañoo am sens, ndax ba mu jàngee fii baayam ba mu jàngee fii way ku mujj moom li ko andi fii mooy góor gi nekkoon borom xam-xam fii ci Njaañ, moom la dégg xam-xamam, yéem xam-xamam, mu di ko topp maam Badara Njaay ba di ko topp ba agsi fii, jël li mu yoroon ba mu jeex tàkk, mu jël feneen jël feneen. Fii mu dëkk nag li ko fi dëkkal moom baayam xam na ko, waaye Xaadim xamu ko, Fii sama nijaay dëkk, kóllëre gu yàgg goo xam ne dox na diggante maam Mañang Gànjool ak maami maam Njugo Njaay mi meññ bàyyi Xaadim. Kóllëre googu moom la Yàlla joxoñ sama nijaay mu ñëw ba fii dëkk fi. Waaye li ma bëgg a wax daal ci gàttal mooy Xaadim lii da koo doon, ndax sama maam Bamba Yàlla dafa dogal dafa jaboote woon góor, benn doom bu jigéen la am, xaw ma ñaar su ma juumul. Ca jamono yooyee ku la ëpp gopp yi dal ci sa tool moo la ëpp barke. Sama nijaay am doom ju mu jur rek joxe ko daara, ba desewul kenn koo xamante ni si bu doon aw fas la dana am ko ko wommatal. Kon kooku xam nga ni njàng soxal na ko, waaye Yàlla faye na ko baayam, baayam Yàlla faye na ko sëñ Xaadim mii. Ndax dama daan jóge fo suñu réew moomee yor sama sareet di ñëw fii, kàddu yi sax a ngi gudd, waaye nag li may wax nii ñi fi nekk kenn xamu ko ci, kon war naa koo mën a wax ba ñu xam Xaadim mooy kan. Ma ñëw fekk sama nijaay di bind ab kaamil ba kaamil bi des tuuti, Yàlla dogal ma jóge fi dellusiwaatuma fi, dellusiwaatu fi, dem nekk ci àll bi, nekk ci àll bi ba daaw jéeg dong ma dellusiwaat fi. Bi ma ñëwee nuyu si sëñ Xaadim, siyaar si ko, ne ko man sama nijaay dama ko bàyyi woon muy bind ab kaamil ba tuuti des ci kaamil boobu, mu bëgg koo xool barkeeloo ci. Xaadim ne ma waa xaaral ma ñëw, dugg ci biir nee bi tegale ñaari kaamil, ni ma kaamil bi ngay wax a ngi nii, bii maa ko bind. Kon dañuy sant Yàlla ci loolu. Nit ñi nga xam ne si mbokkuk baayam moo nu fi andi, dañ ciy sant Yàlla te xam ne nag lii fa nu jóge bët daa sebbi, waaye dëkk boobee fa la maamam jóge woon muy Bayti Géey gii, man fa laa dëkk. Yaakaar naa ni su ma juumul li ñu ne way ku mujj moom sëñ Mor Diop mii nga xam ne moo mujj Xaadim mii, doomam ubbi nañ fa daara joo xam ne moo nu jox jàngkat. Mën naa am sax kooku ma ngi ci mbooloo mi, xàmmewu ma ko, waaye mën naa am ma ngi ci mbooloo mi, ndax xew-xew bu toll nii bu amee yaakaar naa ne waa kër sëñ Mor Diop daañu fi ñëw. Lii laa ni woon rek naa ko jotal. Xaadim doomi daara la, Yàlla dimbali nanu ba def jox dellu jox na daara njukkalam, ndax 10 gone yu mokkal alxuraan ci menn at ak ñett yombul. Boo ko woon ci daara yi yomb, te daara ji nag yàggul ci loxoy Xaadim, bàyyi ma ko yore woon ca côté yële ca boori jumaa ja, di jiite jumaa ji, di jàngal xale yi, yor néegu ñax bu rëy. Kon buñ demee ba daara ji mu jokkati ko teg ko ci loxo doomam, doomam puus daara ji ba andi ko fii, ba jël dooleem, kenn dimbaliwu ko, du chef de village, du maire, du dara, mu taqale ba tabax fi daara ji toll nii, di fi jàngal lim bu toll nii muy mokkal. Kon war nañ koo wax. Kon sëñ Xaadim jërëjëf, sigil nga nag xeetu, jërëjëf.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Imaam, noo ngi jégalu bu baax. Kàddu yi ñuy yëkkati du suñuy kàddu, tuuti nanu torop, lott ci lool, waaye inna rasula bi xadril mursal. Jëmm ji toog di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbakke mu Cheikh Mouhamadul Bachir mu Sëriñ Touba, toogaayam bi toogaayu mottali kóllëre la. Xaadim waajuram digganteem ak Cheikh Mouhamadul Abdoulahi Mbakke ibnu Cheikh Moustapha moo waral jataay bii am. Xaadim li olof ni mujjewoo ko mu réer moo waral toogaay bii. Ànd nañ fi man ak sëriñ moom Abdoulaye Mbakke mu ñëw di seet sa waajur booba, fekk na yaram wi sutante. Bis boobu yow mii yaa nu gàttandu, tatagal nu, dalal nu. Sa waajur doyloo ñaanu sëñ bi, yëg ni comme sëñ Modou dugg na ci biir dëkk bi rek am na tawfeex. Yàggul dara mu wàcc liggéey. Alxuraan nag Yàlla ku mënatul fay du la liggéeyloo. Dégg naa ko njuumte la, mën naa ko njuumte la, ndax doo waxi nit.
Ki ko doon wax fa ma ko doon waxe, kenn nekku fa woon ku koy nangul. Téere boo fi dégg mu fassiroon yi dem ba jàng grammaire, bind téere, def woy, da ngay dégg kuy woy ba yàgg mu dam woy wala mu ni buñ ko woy woon nii lay dàq ba mu des alxuraan. Maa lay sharif la, du soppeeku. Ku ko Yàlla saas la nag, saas bi ngay am mooy nii Xaadim mel. Sëñ Moustapha Mbacke mi toog, baayam Cheikh Mouhamadou Abdoulahi, ku ñëw Daaru Minnam te sëñ Muntaxa joxoon ñu la ko ne la demal nuyu ji ko, doo ko gis fu mu ne. Ci ndigal la ne, ci ndigal lay dox, ci lay yëngu. Keroog bi nu taxawalee jumaay Daaru Minnam, sëriñ Baara, sëñ Muntaxa takk millions ya ak caabi jox ko ni ko mu ngi nii, yow lañ ko doon liggéeyal. Mu ni sëñ Abdul Hakim, yow yaay doon ilimaan ji. Benn yoon la sëñ Abdul Alim bi yéeg ci minbar xutba, wàcc ni ko Mbàkke, dama bañ dëpp ndigal, waaye kenn du am doom ju mel ni Modou Abdoulahi Mbakke mi di wàcc ndigal. Mu ne ko lu tax? Mu ni ko gudd na ba mën nu ko jéggi, gàtt mën nu ko burunglu. Lu maamam nekkoon mi ngi ci moom dong mu tey alxuraan, moom mooy doon imaamu Daaru Minnam. Kooku nag moo jur Moustapha mii toog. Waaye xam nga lu tax sax Xaadim nga am sax sariya laajul ku jur ku yar la wax. Kii toog baayam Sëriñ Mor Diop, danaa koy wax toujours ni ko ndokk ba nga melee nii nga mel. Sëriñ Mor Diop dafa fay woon kii bor, sa baay wëlbati ko fayaat la bor. Du moo ni taalu Yàlla ku ko romb sànni ca mat moo gën fay ko. Taalu bi Yàlla kenn mënu ko fay, wala Yàlla ku mënatu fay du la liggéeyloo. Sa baay bi muy samp daara ji bëggoon bu fi jógee daara ji dox. Xam nga sariya laajul ku jur ku yar la wax, waaye mu jur la ci daara, mënoon la jàngal nga am xam-xam di woote di jàngale, mu gedd la jox la Serigne Mor Diop. Serigne Mor Diop ku ko seen muy dem wala ku dégg mu wax nga xam ne alxuraan wax, mu jox la ko, mu wëlbati ko yaraat la, saas la. Xaafis yi bari nanu, am na ñoo xam ne boo xamee ni mokkal nanu alxuraan, dañu toog ci jotaay alxuraan nu jox leen jukki, mënul samp daara. Magoo fi, ëppoo fi at, duy million, waaye ki la yara tax ak ki la jur ak ki sa baay joxoon boppam ne aslamtu nafsi, muy Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, nga xam ne léppam alxuraan la. Kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa narju bihi dunya uxra minal karbi. Loolu addina ak alaaxira lépp Sëriñ Tuubaa moo tax ñuy mel nii nu mel. Kii nag li tax mu tënk wax ji jox ma ko ni ma bu ma ñëwee, bu fekkoon beneen programme la bu dul bu Xaadim, Xaadimay waxal Sëriñ Moodu, ndax du taalibe dong nga, doom la, lépp la. Kon bu ma dikkee fekk muy sama mbokkum daara, waxul sa sëriñ de, sa mbokkum daara la wax, ndax alxuraan a tax ci kàdduy baayam ak kàdduy maamam Muntaxaa mi nga xam ne moom la ñuy déglu muy Sëriñ Tuubaa tey moom la waxee. Noo ngi jéglu baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Temps benn xoj ak it nag it moom bëggul yàgg kàddu yi gàtt, ndax kóllëreem ak Xaadim rek doy na jataay. Tuubaa ga mu jógee ka yebal, yebalu ko ngir jëmmi boppam, moom jëmmi Sëriñ Moodu ak wëllëreem ak baayam ak wëllëreem ak moo tax mu ne ko demal taxawal ma ci gannaaw Xaadim. Moo tax mu ne ko woon du ma wax, mu ne ma jëlal kàddu gi wax ko. Loolu rek la. Lu ci dëng mana, lu ci jub ñoom ñaar ci kàttanu suñu borom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sama mbokk bopp yi, sama soppe yi, ñi nga xamee ni ñoo ma doomoo, def ma seen doom, def ma seen rakk, di waa Mumbaay Gànjool, maa ngi leen di nuyu nuyoob xol, di leen ñaanal Yàlla seen kanam yu sell yi yal nañ ko jàkkaarloo ëllëg yowmal qiyaam sa biir aljanna ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Di nuyu bu baax suñu sëriñ yu baax yu tedd yi nekk fii, di ay sëti sëriñ Touba, sëriñ Mouhamadou Bachir Mbakke, sëriñ Moustapha Mbakke, sëriñ Mamor Mbakke. Sëriñ Mamor moom dama bëgg rek te Yàlla tax. Sëriñ Moustapha Mbakke, sëriñ Mourtada Mbakke, sëriñ Bachir Mbakke sama goro, ñii ñëpp dagg seen yitte Ngir alquranul karim. Kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wàccee seen wàccuwaay. Ñëw ngeen seen barab, ñëw ngeen seen tool. Sànq kenn si ñoom dama tàggu ni dafa bëgg yewee ko, ma ni ko yéen leer ngeen, alquran leer la. Kon nuurun ala nuur, saa bu nekkee ci ab barab, barab boobu yiw rek moo fay bàyyi ko. Di nuyu bu baax Serigne Cheikh mi nga xamee ni moo ma jàngal alquran ba ma bind ci kanamam kaamil, ñibbi si fii ci Mumbaay Gànjool. Ba may ñibbi si di indi kaamil ba, mag yi yéen ngi toog jamono jooja. Serigne kii moo ma jàngal alquran, Serigne Cheikh Gueye. Waaye di nuyu bu baax sama sëriñu bopp, sama soppe, sama idole, di Serigne Ahmadou Khayri, di doom ci Serigne Mor Diop. Duma mën a taxaw fii di wax moom la, ndax moo ko def ci man. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ñaan Yàlla lo yan bi nga xamee ni yan na Yàlla teg na ko ci loxoom, yal na ko Yàlla jàppale, gën ko dëgëral. Sama mbokku daara yi, ñi nga xamee ni ñëpp ay jàngalekatu alquran lan, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara. Kàddu yi du kàddu lu kàddu sant ak kàddu nuyoo rek. Di nuyu baax imam Modou Niang, moom moo ubbi jataay bi, teel na ñëw lool, moo ubbi jataay bi en tant que imam. Waaye kàddu yi mu ubbee jataay bi tax na jataay bi barkeel. Fi mu ne jataay bi lu mu yàgg-yàgg kenn waxul un, ñëpp ngi tekk. Kon imam, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaye du nuyu sama chef de village Serigne Doudou Niang, di sama xarit, di sama mag. Ñoo ngi koy nuyu baax, di ñaan Yàlla yal na ko Yàlla gën a dëgëral, gën ko sàmm. Waaye itam Serigne Moustapha Mbacke mii, Serigne Moudou Abdoulaye mii, kii sama sëriñ la, nekk sama xarit, ndax man ak moom day wax ne man ak moom ay mbokk lan. Saa bu ma ko fekkee Touba nuyu ko, dana ma dalal, yaatal mu baax a baax. Bi ma ko wooyee di ko wax bis bi, dani ma danaa ñëw ngir bis bi, danaa ñëw ngir bis bi. Kon maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaare. Di nuyu bu baax waa Taïba, mboolem waa Taïba ñëpp ñëw nañ. Kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare. Di nuyu baayu daara yi, yaayu daara yi. Yaayu daara yi nag ñoom dan maa yaayoo. Gis ngeen jataay bii, jàpp naa ne dajale lu mat 700 et quelques mille def ko ci bis bi, ñoom yaayu daara yi. Te yaakaar naa ëpp na ko sax, ëpp na ko. Ci njiitalu yaay mooy suñu mag soxna Fama Seck, yaay Sala Gueye, Fattal Diop. Sonn Fattal moom dama gis dama koy yërëm, ndax coono gi muy àndal ci liggéey bi, ak ñoom ñaaña mbay kulim da ngay juum. Kon ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Te yamuñu génnee seen xaalis, waaye seen déguisement yu rafet yi xoola, ngir lan? Ngir taaral bis bi. Ngir lan? Ngir wane Mumbaay. Kon yal na leen Yàlla sàmm. Yéen waa Mumbaay, yéen samay yaay, sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen. Doomoo ngeen ma, maa ngi sàkku ngeen gën maa ñaanal, gën maa jàppale bu baax a baax, incha Allah. Jërëjëf soxna yi. Du ma amoon kàddu gu gën a kawe jërëjëf, daa leen wax jërëjëf. Ndax damay ñëw bis bi dañ ko taxawal, léeg-léeg damay ñëw ni nan ko defee ni ñun ma yow demal sa yoon nekku ci. Damay ñëw di programme, ñun ma demal yow sa yoon nekku ci. Fi mu ne xaw ma ñaata lañ dépense. Xale yu góor yi ñoom du ma gisee liste mi dépassé moom mat na 1 million moom et quelque. Mooy li ñu joxe pour waajale ko bis bi mat na 1 million et quelque. Saa bu may wax classe Cheikh ña ngi ñu ma demal yow sa yoon nekku ci, kenn laaju la xalaat, yow rek demal toog. Loolu nag li ma ko may du dara lu dul jubóog samay bokk képp moo ma ko may. Damaa jubóog samay bokk, samay bokk bëgg ma lool, bëgg ma lool. Moo tax sëriñ bi nag ma leen ñaanal bu baax, Yàlla gën leen a dëgëral, gën leen a sàmm. Xaadim Jóob mi seede la fi, ndax dem bi ñu baas fii, fi la nekk ba 22 heures. Te li gën a yéeme, dañoo baas ba ñëpp tëri, ngelaw ñëw damm baas yi, baas yi dafa damm. Man bi ma xëyee moom maa ngi naan bis bi comme ni ko Moussa waxee, bis bi est-ce que dana am, xaw a jaaxle lool. Waaye nag xam ni Bi ma ñëwee rek, aaya bi njëkk nekk sama xel mooy asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Aaya bi moo bi ma ñëwee, loolu moo njëkk nekk sama xel. Ma xam ni lii moom la Yàlla bëgg, te alhamdulilah, Yàlla jagal na bis bi te rafetal na ko. Di nuyu bu baax sama mbokk bopp yi, ku mel ne Oustaz Bayane Mbaye, bàyyi ko Dakar, bis bi rek tax ko jóg, loolu rëy na ci man lool. Waa Goudiry ñoom itam ñëw ngir bis bi, sëñ ñoom Abdou Babou ak Goudiry ni mu soree, wax dëgg Yàlla, ñoom itam ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Mboolem daayira yi nekk ci dëkk bi, muy daayiratu Axyaar, daayiratu Mustarsidin wala Mustarsidaat, daayira murid bi, ñëpp am nan taxawaay ci bis bi, ñoom ñëpp taxawaay ci bis bi. Mboolem ASC yi, ASC Daaru, ASC Ñangeen, ASC Ngiyeen, ASC fële Balastar, waa Déggu Ñey, ASC Gox Penku, ñëpp ñoom ñoo mobiliser seeni matériel, seeni doole, ñëw fexe bis bi mën a jag, te kenn ñibbiw fi. Sa gis nga fii ay garab képp fi nekkoon, garab. Maa ñëw ni bis bi tey fii lañ koy defal fii. Bi ma ñëwee ni bis bi fii lañ koy defal, am ñuy sikk sàkk, waaye xale yu góor yi ñoo taxaw dajji garab yépp ba garab yi set wicc, ñu amal fi bis bi. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di nuyu bu baax, di sant bu baax sëñ Ousmane Diop ci taxawaayam bi. Ndax ni ko sëñ Ahmadou wax, man li ma yéem mooy naka la mën a amee ak dal, koo bokkal ndey ak baay nga am dal di wax na nga bëgg a waxe, te wax di jub kocc, nga am naqar bu toll noonu. Day wane ni sëñ Mor daal képp kum yar nit dëgg, ndax sëñ Mor amul lu fees bëtam. Nga wax ko bànneex danaan dekk dégg, nga wax ko naqar danaan dégg. Sëñ Mor noonu la mel. Moo tax képp kum yar amul lenn loo xamee ni dañ la perturbé. Yal ñu ko Yàlla fayal. Di nuyu bu baax nag délégation bi nga xamee ni ñoom lan darajaalee bis bi, di Serigne Mbaye Guèye. Man maa sopp Serigne Mbaye Guèye, bëggal ko sama bopp. Daanaa ko fekk ca keppaaram ga jamonoy màggal. Cheikh Ibrahima Guèye moom moo ma jàngal ba, waaye ci sëñ Cheikh Guèye si laa mokkale. Ànd ak délégation bu rëy lool, sëñ Cheikh Guèye jiite ko, Serigne Khadim Guèye, Serigne Cheikhouna Ndiaye, sëñ Cheikh Ndiaye Rachid, Serigne Daouda Diop, Serigne Dame Njing, man ak moom ñoo bokk nekk sa daara ja, Serigne Malick Ndiaye. Ñii ñëpp wax dëgg Yàlla, du ma amoon ay millions naa leen ko jox, waaye awma lu dul ab symbole ak lan bëgg nit ñi xam kan mooy Serigne Mbaye Guèye, moo tax ma tuddee ko bis bi. Loolu rek laa si jublu, ka ñu xam kan mooy Serigne Mbaye Guèye. Te jàpp naa ni tey jii bi ñu déggee Serigne Mbaye Guèye, ñëpp jaajuwaat jam. Loolu rek moo tax ma tuddee ko. Ñun Serigne daar yëpp nag ñu roy ci jukkoy Serigne Mbaye Guèye, nam daan yare, nam daan jàngale. Kon wax dëgg Yàlla, te liñ ci bëggoon alhamdulilah am nan ko. Di leen masa bu baax, jataay bi yàgg na lool, maa ngi ciy jéggul nag, wallahi maa ngi jéggul yéen ñëpp. Jataay bi yàgg na lool, ba tax na man la ma bëggoon wax du ma ci wax dara. Xanaa damay jox sëriñ bi rek mu ñaan mboolem li nga xamee ni mbirum daara la. Waaw, mboolem mbirum daara ji la ak la sa aju. Xam naa ne après dana jàpp réunion, ñu woo parents d'élèves yi, incha Allah, ñu waxtaan ci daara ji ak la sa aju ak. Waaye tam fàttewuma nag, gis ngeen man la ñuy wax de, waaye maa gën a tuuti ci liggéey bi. Oustaz Alioune Ndiaye, genn wàll gi ci moo leen mokkalal, mooy sama rakk ji nga xamee ni man ak moom ñoo bokk benn kër, waaye pour ma teg ko bët faaw ma ñëw ci daara ji. Du ma ñëw si daara ji, du ma ko teg bët. Barab bi ñuy añee du fa ñëw. En tout cas mën naa toog une semaine du ma ñëw si daara ji, du ma ko teg ci daara ji daal. Li ñuy gisante jeex na. Loolu nag mooy jàngalekat. Sëñ Mor tam noonu la daan yare, te sëñ Mor képp ku mu yar rek noonu ngay mel. Moo tax xale yu bëri fii moo leen mokkal: Oustaz Abdoul Ahad, Oustaz Mam Thierno, Oustaz Maguey, soxna Aïchatou Gaawaan Mbay, mbooleem jàngalekat yi fi nekk yépp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm. Yal leen Yàlla sàmm, gën leen a taxaw bu baax a baax. Xanaa li ñuy def rek mooy joxe diplôme yi, shahada yi nga xamee ni mooy wane ñi mokkal Alquraanu Karim.
Ki ñu njëkk a jox shahadaam di soxna Salamata Gueye. Soxna Salamata Gueye, baayam ak wa yaayam nañ ñëw taxaw. Ki koy jox shahada di soxna imaam Modou Ñang moo koy jox shahada, di suñu bàjjan, di suñu yaay. Xam naa ni mer marem moom du kontaan ci loola, waaye bismillah, bismillah yaay. Di sant nag sama waa kër, fàttewuma leen de. Sama yaay ji ma jur, maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax moom mooy maamu xale yi, ndax dëkk ak ay dongi daara. Mooy maamu daara xale yi, moo leen dencal seeni xaalis ak la sa aju. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy sant bu baax ci soxna Marème Diop. Di sant bu baax samay soxna, di soxna Aminta Diop. Waxoon na, sant naa ko fi daaw, danaa ko santaat ren, ndax kuy sax di fóotal donga yi saa su nekk, wax dëgg Yàlla, kooku ñu war a sant la, te laaju ci dërëm nag. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax, ak soxna Daba Gueye ak soxna Awa Gueye, ñëpp ñoo di sant bu baax a baax te di leen gërëm. Jërëjëf soxna Sala, yal na Yàlla barkeel. Soxna Xat Saw Jéey moo koy jox shahadaam. Soxna Xat Saw Jéey, soxna Xat Saw di yaayu daara bu sonn lool ci daara ji, wax dëgg Yàlla sonn lool. Bismillah, soxna Xat Saw Jéey, xam naa ni tànk yi dana diis, waaye ñëwal rek, incha Allah. Soxna Seynabu Diop, soxna, macha Allah. Met Xat Saw, joxal sa doom, sa sët shahada bi wane ni mokkal na Alquran. Te shahada bi, wax naa ni sëñ Ahmadou mi moo ko signé, man signé wu ma shahada, sëñ Ahmadou moom moo ko signé. Fi mu ne nii kooko wan rek day xam ne yow daar sëñ Mor Diop nga mokkale Alquranul Karim. Macha Allah, bismillah. Jërëjëf, barakallahu fiikum. Soxna Maam Boussa Diop, soxna Maam Boussa Diop, bismillah. Ana bàyyi mag yaayam? Soxna ayo, soxna Fatima Seck moo ko jox shahadaam. Macha Allah, Fatima moo ko jox shahadaam, yal na Yàlla barkeel. Bismillah. Yaayam dafa xaw a sori, jox ko rek. Ah, di indi ay cadeau. Képp ko am doom rek na nga préparé jege si, ndax jataay bi yàgg na lool lool. Maa ngi ciy jégalu bu baax. Cheikh Mouhamadul Bachir, yow duma la sant, Cheikh Mouhamadul Bachir, ndax ku mën a financé 10,000 ngir fekke bis bi, ah, dangaa ñëw sa barab, dangaa ñëw sa daara. Maa ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Bulus yi moom moo ko ñaw, bulus yi moom moo ko ñaw, ay dongaam ñoo ko ñaw. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Bismillah, bismillah. Moustapha, indi shahada yi, xaw na guddi. Maa ngi jéggalu bu baax ci jotaay bu yàgg bi, maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax de, maa ngi jéggalu de, Yàlla xam na ni maa ngi jéggalu. Soxna Ndey Seyna bu Jaañ, di doom ci Sëñ Mbay Jaañ, moom la ñuy jox shahadaam. Soxna Sala Gueye moo koy jox shahadaam. Soxna Sala Gueye moo koy jox shahadaam. Yal na Yàlla barkeel, macha Allah. Kado yi bëri na te macha Allah. Jërëjëf Mbay, ñoo ngi leen dokkeel bu baax.
Soxna Ndey Tuuti Jaañ, yaay Sala Gueye, bismillah, bismillah. Ah, kaam si la boobu jox ma shahada bi. Ndey Tuuti, jële sa shahada. Yaayam mooy ñëw, bàjjanam bi ñu ko tuddee. Pape Maguette Diagne, ki koy jox shahadaam di Serigne Modou Gueye mi doon wax léegi, mooy ñëw ngir jox ko shahadaam. Pape Maguette Diagne, Serigne Modou ñëwal jox Pape Maguette shahadaam. Serigne Modou Gueye mooy jox Pape Maguette shahada. Pape Maguette, ana papaam ak baayam ak yaayam? Aywa, jege si leen. Serigne Modou Gueye, bismillah. Bismillah, nga ñaanal ko. Pape Maguette, doo màggee yàlla nga mel na ki la jox sa shahada di Serigne Mohamed Gueye, di ko mën alquran lool, am xam-xam, yal na yàlla barkeel. Ki si des muy Ale Diop, moom itam ki koy jox shahadaam di suñu mbokkum daara Serigne Mamour Touré, incha allah moo koy jox shahadaam. Serigne Mamour Touré, bismillah. Ale, doo màggee yàlla nga mel na sëñ Mamour Touré, incha allah. Ni mu mënee alquran, amee ko xam-xam, yàlla nga ko amee noonu, incha allah. Macha allah, magam ñëw na, yaayam ngi noonu. Kon sëñ Ale, bismillah. Kon yal na yàlla barkeel, yal na yàlla barkeel. Bismillah. Ahmadou Khadim Mbay, kii moom ki koy jox shahadaam di sëñ Mamor Mbàkke, mooy ñëw jox ko shahadaam ngir wóor la gi mu amoon ak yaayam, muy soxna Xawa Njaay, sonn ci moom lool lool. Sëñ Mamor, sa doom, sa sët, sa taalibe. Waaw, macha allah. Sëñ Mamor Mbàkke mooy jox, macha allah. Ahmadou Khadim Mbay, macha allah. Maama mi ngi noonu taxaw di soxna Marème Diop. Ndeysaan, sëtam bi mu fi soog a ñëw, maam Mbay Ndiaye dana wax naan maamam dana ko yàq. Keroog bi muy tari, maam ne ak a neexoon maam Mbay Ndiaye fekk ko ba waxoon ni sëtam bi danaa ko yàq, mi ngi nii di tari alxuraan tey. Macha allah, barakallahu fiikum. Soxna Marème Diop, jërëjëf. Sëriñ Mouhamed Diop, Mouhamed Diop bu Aline Diop, Mouhamed Diop bu Aline Diop, ki koy jox shahadaam mooy imam Modou Niang, mooy ñëw jox shahada Mouhamed Diop bu Aline Diop. Imam Modou, jataay bi yàgg na lool, waaye ñu ngi ciy jéggalu, ndax jataay bi boo xamee ni du amee bala moo amaat, amaana moo tax liggéey bi toll fii. Loolu rek moo waral yàggaayu jataay bi. Ñu ngi ciy jéggalu de, ñu ngi ciy jéggalu. Sëñ Aliou, ñoo ngi lay ndokkeel. Imam Modou, ñaanalal sa doom, sa sët, macha allah. Sëñ Moussa, sa protocole bi xaw, macha allah, barakallahu fiikum, yal na yàlla barkeel. Bismillah. Mouhamed Diop bu Ousmane Diop ak soxna Ndey Anta Sam, dëkk Njaañ, moom ki koy jox shahadaam mooy maamam, muy Baye Bakar Diop, moo ko jox shahadaam incha allah. Ndax jox sa sët bu mokkal, ndax sa bi muy tari, jërëjëf, bi muy tari maamam fii la toog, Baqara ba Naasi, mu déglu ko sëtam, kontaan lool. Kon yow yaa ko jox shahadaam. Kon Baye Bakar, Di doom ci maam Badara Anta Fall mi jàngal sama papa. Kon bismillah. Mi ngi noonu, mokkal na alquran. Serigne Ahmadou jox na ko diplôme bi wane ni mokkal na alquran. Macha Allah, waa Njaañ a ngi noonu ak seen cadeau yi. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel. Sëñ Ousmane, ñoo ngi leen ndokkeel. Soxna Anta Samb, bàjjen yi, ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax. Macha Allah, barakallahu fiikum, macha Allah. Sëriñ Jibi Mbay, doom ci màggat ak soxna Ndey Faatu, ki koy jox shahadaam di Oustaz Ousseynou Fall, mooy jox shahada Sëriñ Jibi Mbay. Oustaz Ousseynou Fall di sama nijaay. Oustaz Ousseynou, ñaanalal sa doom soxna Ndey Faatu, ñoo ngi lay ndokkeel. Oustaz moo ko jox shahada bi wane ni mokkal na alquranul karim. Mu des ñaari dongo. Ayo, Mouhamed Ndiaye di doom ci Mam Góor Ndiaye, amoon taxawaay lool ci daara ji, Yàlla moom ko jële ko fi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ndax Mam Góor Ndiaye tappi bu daara ji masalal moo ko jënd, tappi bu daara ji masalal moo ko jënd. Ndeysaan, daana wax naan sama doom du mokkalee danaa ko reyal nag, waaye ba doom di mokkal fekk na mu wuyu ju boroomam, yal na ko Yàlla yërëm. Kon di ñaan ñi nga xam ñooy ay baayam di Sëriñ Njoogu Ñang, Sëriñ Ousseynou Ñang, ñun ñëw taxaw fii, sëñ Bada Boy ni ñëw taxaw fii jox seen doom ji diplôme di Mouhamed Ndiaye ngir kóllëre gi nga xamee ni baayam amoon na ko ak yéen. Kon sëñ Bada, sëñ Ousseynou Ñang, ñëpp ñëw leen. Bàjjanam Mam Góor Ndiaye, yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon bismillah, yàlla na ko Yàlla yërëm, nekkoon xaritu lool papam Abdourahman. Ndeysaan, xam wóllëre baayam yëpp ñëw nañ taxaw di wane ni amoon nanu lool ak baayam, amoon taxawaay lool. Sëñ Maam Góor Ndiaye mi ngi nii, rakku baayam bi mbokk ndey ak baay mi ngi nii. Ndeysaan, ñoo leen di ndokkeel bu baax seen doom ji nga xamee ni wattu na alquranul karim. Macha Allah, barakallahu fiikum, yal na ko Yàlla yërëm. Ki des mooy Alxasan Mbay, di doom ci Sëriñ Mbay, moom moo mujjee tari ci daara ji ren, ndax mi ngi tari la kañ le 22 sixième mois 2023 moom mujjee tari. Kon moom la ñu jox shahadaam. Ki koy jox shahadaam di sama sëriñ, sëriñ Cheikh Gueye, moo ma jàngal alquran. Di ñaan rek Xasan mi du màggee yàlla na mel na yow, incha Allah. Bismillah. Aywa, yaayam nu ñëw, Ustaz Abdoulaat bi ko doon jàngal nu ñëw jël photo. Ndeysaan. Après, aywa, bismillah. Aywa, jox ko kadoom. Bismillah, defaral kado bi. Oustaz Ndiaye, defaral kado bi. Macha Allah, yal na Yàlla. Bismillah. Aywa, Oustaz tamit dafa xaw génn. Aywa, barakallahu fiikum, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Kon sëriñ bi, li moo nekkoon liggéey bi. Alhamdulilah, àgg nañ ci yemukaay bi.
Di ñaan rek alquran ji tax ñu daje fi te Yàlla wàcce ko, te alquran jooju moom mooy melokaanu Yàlla ci kaw suuf. Yàlla xam na loolu. Ba sama sëriñ, sama soppe Jóob, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Li ngay wax ci man lépp dégg naa ko. Barakallahu fiikum. Kon sëñ Ahmad, lii moo doon liggéey bi, kàddu gaa ngi noonu. Bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kon mbokk yi, liggéey bi tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla gërëm suñuy jëf ak suñuy wax, suñu borom gërëmal ñu suñuy yéene. Ñu gën a góorgóorlu bu baax ci njaboot gi rek, ndax gone yi tey yii ëllëg ñooy doon mag ñi. Gone yii nga xam ne ñooy gone tey, ëllëg ñooy doon mag ñi. Kon nañ leen waajal. Lu ñu leen waajale mooy yar ak xam-xam, ndax gone yii de yaakaar naa ne mukk duñ bokk ci gone yi nga xam ne dañuy yàqal kenn dara wala ñuy yàq dara, ndax jàngal nañ leen, alhamdulilah, yar nañ leen. Kon ku ci Yàlla jox doom, dañuy faral di wax ne doom Yàlla mayu la ko, daf la ko dénk. Yàlla bu la dénkee mbiram nag, ëllëg dana la ko laaj. Kon ku ci Yàlla jox doom, na nga ko fexe maanaam ba jàngal ko lu koy jariñ ci àddunaam, waaye jàngal ko it lu koy jariñ àllaaxiraam. Na nga fexe maanaam ba yar ko ci jikko yu rafet yi, yar ko ci waxin, yar ko ci defin, defin wu rafet, waxin wu rafet. Kooku du gone, dañ ko ci yar, dañ ko ciy tàggat. Comme que gone yi ëllëg ñooy doon mag ñi, nañ leen préparer léegi. Lu ñu leen di préparer mooy xam-xam, préparer leen ragal Yàlla, préparer leen jikko yu rafet, préparer leen njub. Waajur wu ne loolu moo war a doon mission am ci doomam. Te gis nga, boo yoree alal wala nga yore wërsëg, foo ko mën a def, def ko ci sa doom ngir sa doom baax moo ko gën. Li nga xam ne moom la leen borom daara ji di laaj, bu ngeen ko seetee ak par rapport li ngeen war a joxe, du dara ci liñ leen defal ci seen doom. Kon gone yi nañ leen dimbale, nañ leen jàpp te jàppale leen, dimbale leen, jàngal leen, yar leen, ndax bu ëllëgee danañuy wàññeeku gërëm seeni baay, gërëm seeni maam, gërëm seeni bokk. Waaye gone bu fekkee rek da nga koy bàyyi, yaruloo ko, jàngaloo ko, defuloo ci moom dara, bu ëllëgee rabu àll lay doon. Mën naa yàq lu ko romb mu yàq ko, lu mu romb yàq ko. Waaye ku ñu yar, ku ñu waajal, bu ëllëgee day defar waaye du yàq mukk. Kon nañ leen góorgóorlu bu baax ci njaboot gi, nañ leen góorgóorlu bu baax ci njaboot gi, nañ leen jàngal, nañ leen yar. Ndax nag àq la ci bépp waajur ci doomam mu jàngal ko. Gannaaw bu mu ko tuddee tur wu rafet, na ko jàngal ba mu mën a bind, mën a jàng, na ko jàngal ba mu xam diineem, na ko jàngal it ba mën a liggéey ci àdduna. Kii waajur wu ne ameel nga ko sa doom. Te doom damay wax ne suñu borom mayu la ko, mais daf la ko jox ngir nattu la ci rek. Kon bu la ko joxee ngir nattu la ci, seet ba xam kii ma la dénk noo koy yore, da nga fexe maanaam ba waajal ko, fexe ma def ci moom xam-xam, def ci moom njub, def ci moom yar, ba bu ëllëgee mu doon koo xam ne bu baayam nekkatut moom dana taxaw taxawaayu baayam, mat ko sëkk ci yar, mat ko sëkk ci jikko, mat ko it ci jëf ak ci waxin. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di gën a ñaanalaat suñu rakk, suñu mbokkum taalibe bi mi nga xam ne mooy Sëriñ Xaadim Njaay. Yal na Yàlla yi gën a yokk aw fanam, gën a yokk wéram, tey liggéey bi nga xam ne moom la suñu borom teg ci loxoom, Yàlla na ko ci suñu borom jàppale bu baax. Liggéey bi yàlla na nekk muuru dëkk bi, yàlla na nekk muurum réew mi. Ngeen xam ne leer dugg na ci biir dëkk bi, leer dugg na ci kër yi, leer gaa ngi dugg ci biir njaboot gi. Te alquran rek mooy leer goo xam ne ni moom fu mu dugg dootu fa génnati. Kon nañ leen gën a taxaw bu baax, gën a jàpp daara ji bu baax, gën a dimbalante bu baax ci daara ji, gën a dimbalante bu baax ci njaboot gi. Yàlla nañu Yàlla defal ndimbal. Kon ñu def fatiha ak falax ak naas, ñetti alam nasara, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem ki fi ñëwoon ci jàmm, Yàlla nga delluwaat ci jàmm. Yàlla suñu borom nangul ñu ñun ñëpp bi barakatul quran al karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin yaa rabbal alamin, jërë ngeen jëf.